Ma Say Njaay. Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seexi Abdoulaye Fall, jant ba leeral jannatu laay bëgg a wax fi ay jikkoom. Borom Ndar Fall mooy doomi Saalum ak Kajoor, sa tub damel tey genn góor di doom ci Maam Faati ko bar Kawlax la feeñ jamono.
Barikalla, maa ngi am jàmm baax, alhamdulilah. Barikalla, alhamdulilah. Waaw, général, waaw, alhamdulilah. Barikalla, waaw, sëñ maa ngi am jàmm, maa ngi am jàmm baax. Nuyu na la lu bari, nuyu na la lu bari. Barikalla. Waaw, moo nu yebaloon. Waaw, moom koy daal rek ne daal kaay leen demal ma sama bisu bopp boobee daal. Waaw, daal moom sëñ moom taalibeem nga, doomam nga. Waaw, loolu moom ñi ko jege sax xam nañ ko, ni mu la jàppee fi mu la tegit. Moom yow xam nga ko, moom xam na ko. Waaw, ñun ñi xam nañ ko. Loolu lépp nag sa yitte la ak sa farlu, ndax Yàlla moom deet ñi moom xam nañ ko, Yàlla moo ko def. Waaw, waaye yitte ji moom yow yaa si taxaw def si la nga war a def ba am cër boobu. Waaw, loolu nag sëñ bi xam na ko bu baax a baax. Nee daal mi ngi lay siyaar, mi ngi lay sant. Nee na mi ngi lay siyaare si bis bi, ndax li ngay def moom nga koy defal, moom la waroon. Waaw, waaye sama jur bu baax ba nga xam moo ko daa taxawu, mu doon ab cëram, tey mu bàyyee la ko fa mu tolloo nit nga yëkkati ko ba mu gën a kawe. Nee na mi ngi la si sant bu baax a baax. Waaw, te di fedd li ndigal loolu it nag si taxawaay bi rek. Waaw, nee na li nga fiy def yëpp moom nga koy defal. Waaw, mi ngi lay ñaanal kattan ak wér. Mi ngi lay ñaanal nga gudd fan lool, nga wér lool. Yéene ju sa wajuroo amoon nga mottali ko ba def sa yéene bopp yëpp rek, def si lu kawe sa njort. Waaw, nee na xolam sedd na bu baax a baax si yow. Waaw, nee na xolam sedd na si yow, fàttewu la benn yoon. Xam na yitte ji nga ko jox, foo nekkit xam na ni moom nga fa nekkal, ndax doo def dara te ñëwoo ba si moom laaj ko ndigal ba mu jox la ko. Waaw, booy génn sax da nga ñëw fa moom tàggu si ko, boo dellu see ñëw wax ko yoon wi nu mu demee. Waaw, looy duggit bis bi da ngaa ñëw ba fa moom tàggu si ko bis bi ba mu jox la si ndigal. Waaw, kon nee na loo fi def rek moom nga ko defal. Nee na mi ngi lay siyaare te xam ne mi ngi si sa wet. Waaw, nee na sa xel dal bu baax a baax. Waaw, lépp loo sumb rek nee na da nga ko àggaleeg jàmm, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lii nga defal ko ko si bis bi. Nee na nga defal ko ko si rek ngir daa bëgg aw kiyam dem si bisub Cheikh Ibra Fall bii, bisub maam Seynabou Ndiaye bi. Nee na daa bëgg kiyam dem si moom koy defal ko ko si rek. Waaw, te fasal ko si rek mu gudd fan lool te wér. Waaw, te li yéene ji mu am Sëñ Tuubaa yëpp mu mën koo mottali. Waaw.
Kon de yaaram sëñ Modou mi nga am kàddu yoo xam ne waaw ko sof si kàddu sëñ Daam yi.
Waaw.
Ndax sëñ Daam seede la si.
Waaw.
Sëñ Modou mi day
Maa fàtte nuyoo, maa fàtte nuyoo
sax. Moom borom daaru moom.
Ah waaw, góor waay, ak sa.
Moo ñii ñu bokk lépp.
Ak sa, alhamdulilah.
Sëñ moom sëñ moom nga xam ne.
Waaw.
Wàcc ci génn fan yii la wàccoon.
Waaw, sëñ, waaw, wax nga dëgg.
Sëñ Modou Ablaye day léppam.
Wax nga dëgg.
Yàlla dogal mu jël ak leeram.
Waaw.
Soxna Fat Fall.
Waaw.
De waajur ku baax ki sëñ Mbàkke.
Dëgg la, sëñ Mbàkke, waaw.
Jox ko sëñ Abo.
Waaw.
Ak sëñ Abdourahmane moom.
Waaw.
Yàlla dogal sëñ Modou mii, Yàlla dogal sëñ Abo am ngan bu mu daan def fële ci bisu mbokk yi. Biig nag woo nañ ko ba sonn. Bëggoon mu fanaani fa. Mu ne lii nag day sama mbir. Ndax sama waajur boole wu ko woon ak dara. Moom sëñ Modou Ablaye da ngaa defoon doom, def ko jarbaat, def ko sëriñ. Yàlla dogal moom mu jiitu ji muy sëñ Abo. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram. Yàlla dogal sëñ Modou mii kóllëre googu mu bëgg kaa eggal si sëñ Seex mii.
Alhamdulilah.
Moo tax mu ne bis boobu bañ ko ko waxee, mu ne du am benn yitte ba say dem te ñëw ci bis bii nga xam ne mu ngi soxna Jaar maam Seynabou Njaay. Yàlla dogal tam jàmbaar doon ko def, muy sëñ Modou Ablaye Fall. Day jàmbaar. Si sëñ Ablaye doon wax rek, jàmbaar du xuloo ak xeex. Ñu ne ko Mbàkke lan mooy jàmbaar? Mu nangu ak joxe. Ku la ko dàq bu ngeen songo mu daan la. Sëñ Modou Ablaye nag àdduna bépp xam na ne jàmbaar la. Ndax xam naa ne toogut siège Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye moom ñi si toog sax ñëwu leen. Ndax cër bi ko Yàlla defaloon ci ak taalibe, ci ak nangu, ci ak joxe, macha Allah. Kon nee na mii ñaan sëñ Seex mi mu yàgg fi loolu wér. Ak sëñ Daam mii nga xam ne yow da nga fay indi ndigal. Te ndigal moom caabi la. Boppee du tijji ko, bu manqué du tijji ko. Nee na mii lay ñaan sa barke yow mii, nga dugal ko sëñ Seex mii, ñu ñaan ak mu yàgg fi. Ndax moom mii kat njaboot ak sëñ Modou Ablaye gii jooyuñ seen waajur, ndax moom mii Ndax tegale moom bu jubee ba jiitu moo jub. Te moom mii ku bëgg lu baax la. Ku nangoo sonn ci njaboot gi la. Loolu Alxuraan di wax, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Na ngeen booloo te ba ñu tàggoo. Waaye Sëñ Seex mii gàcce ngaalaama. Sëñ Modou Ablaye de xolam sedd na Sëñ Seex mii. Loolu nga doon wax la ñuy sofu rek, ndax moom xam nañ ne mbir mi téye na ko ba yóbbu ko foo xam ne eggu fa woon. Loolu lépp ak yaatalam la. Ci ak taalibeem, ci ak nangoom. Uuf ak njabootam ba noppi. Bu yoroon benn jox ko njaboot Sëñ Modou Ablaye gi te muñ. Loolu mooy jikkoom te xam nañ ko bu baax a baax. Sëñ Muntaxa tim jàll nekk ay kàddu yu bari ci ak ngërëm goo xam ne gërëm na ko moom mii ci lim toftal ci gannaaw waajuram. Kon Mbàkke mii lay ñaanal baax, Sëñ Modou ngi lay ñaanal. Li nga bëgg ci liggéeyal Sëñ Modou Ablaye, Sëñ Ablaye Fall Ndar ak maam Cheikh Ibrahima Fall, li nga ci bëgg lépp yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal na nga ko bëggee te mu kowe sa njort ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kooku moom ku ko am wóoroo xalaat leneen. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom day kenn Sëñ Tuubaa. Lépp lu nit am ba ngay tiitaroo war ngaa wax jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëñ Abdou Khadre dana woon suñu baay Cheikh Ibra de moo ñu bàyyi ci kaw gi, waaye buñ toon suñu baay Cheikh Ibra dañuy toogandoo ci suuf wala ñu yéegandoo ci kaw. Kon nag kon Cheikh Ibra mooy cërëb Sëñ Tuubaa boo xam ne ku jariñ Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall a tax, te ku ko nangu da nga nangu ne naar bi moo fi indi xorom ci. Kon nag ñun nangu nañoo nekk ay Baay Fall, xam ne ku bëggatu jaar ci Cheikh Ibrahima Fall li nga bëgg Sëñ Tuubaa doo ko am. Kon Sëñ Seex gàcce ngaalama, yàlla na ànd bi yàgg ba li nga bëgg lépp nga eggal ko ni aw yoon te ñu ànd gaa yow ci barke Sëriñ
bi. Day doon seere xanaa rek.
Waaw, waaw.
Gannaaw moom mooy Sëñ Tuubaa si jotaay bi.
Waaw, dëgg la de.
Te Sëñ Tuubaa moom. Waaw. Moom Cheikh Ibra dañu ko woon yow féeteel ak Yàlla rek.
Waaw, moo féete yow, waaw, dëgg la.
Waaw, moo tax nag mooy lii seere si.
Mooy seere si, waaw.
Waaw, ndax lii moom mii kaddu yi ma indi, kaddu yi waajuram la. Kaddu yi sëriñam ma.
Dëgg la.
Kaddu yi xaritam ma.
Dëgg la.
Ndax li muy doon doon waajuram xaritam la.
Dëgg la, dëgg la.
Moom xam na si dara. Ndax waxtu su sukkee fi kanamam, sëñ bi la ngay njëkk a gis mooy mu daal di muuñ. Kon am na cofeel gu mu ko ëmbal. Boo xam ne bu weesoo cërub waajur wi ak cërub sëriñ bi mu ko def, am na cofeel gu mu ko ëmbal goo xam ne cofeel boppam la. Waaw, moom sëñ Amdi Moustapha. Waaw, dama ne ab juddu nag Yàlla moo koy tànnal nit. Ab juddu mu ngoog, ab juddu moom Yàllaa koy tànnal nit. Waaye fulla ak yitte, fulla ak yitte, loolu kenn ku ne yaa koy fàggul sa bopp. Du dëgg? Kenn ku ne yaa koy fàggul sa bopp. Te moom am na yitte, ndax ak bokk moom Yàllaa koy def, waaye bokkoo, ñi bokk ñoo koy def. Bokkoo, ñi bokk ñoo koy dox. Yàlla moom mën naa def bokk gi, ñu bokk fu nu bàyyi ko, bokk askan, bokk lépp. Waaye bokkoo gi nag, nun ñi nag ñooy am yitte dox ko.
Ñoo koy dox.
Te moom mi ngi koy dox.
Mi ngi koy dox moom.
Ndax fii mu ne, bu waroon a génn fii jëm sowu gee rek, dina jaar fi sëñ bi ne ko maa ngi dem, dama bëgg dem sowu te ñëw ñaanal. Loolu nag kilifteef la.
Kilifa la, kilifa la.
Waaw, xam na li mu bokk, xam na it waajuram ba lam seqoon ak sëriñ bi ak lam seqoon ak njabootu Seera Fall. Te loola moom mi ngi koy dox.
Mi ngi koy dox,
waaw. Waaw, ndax yaakaar naa ni yitte ji bari na lool si, te yitte ji dara génnu si nag Cheikh Ibra. Waaw, gisuma muy dox leneen. Waaw, ba fi waajuram nekkee sax gisuma woon muy def leneen, ndax xamoon naa ko boobu bu baax a baax. Xamoon naa ni ku bëgg ngóora la, ndax ngóora boo ko bëggul doo dem fenn. Waaw, gis nga fi mu ne dañ lay fàggul lépp tegal la, waaye la koy yëngal doxal ko, yow yaay am yitte doxal ko. Waaw, moom ku bëgg lu baax la. Waaw, ku bëgg ngóora la. Waaw, dama koy wax sëñ Cheikh Ndigal mii, dama koy wax bokk na ci li ma gën a neex si moom. Sëñ Cheikh Ndigal daa bëgg ngóora. Maanaam ku bëggul ngóora da nga naan yàcc rek, dara dara du dem. Il faut nga bëgg dara. Ndax Cheikh Fall fàggu na lépp ba tegal nu ko. Des na nag nu am fulla ak fayda yi. Loolee nag nu téyel ko suñu bopp nag ba dara du si xajam. Te moom lu si jaar si moom, kennal gi mu kennal Cheikh Ibra Fall. Kennal googu mooy li may wax rek ni kenn du jaar si moom, wala ku mel ni moom di yab kenn Cheikh Ibra wala kenn Sëñ Tuubaa. Loolu murit bu ne war na am fulla yi. Kenn warut a jaar si yow di yab daray Sëñ Tuubaa wala daray Cheikh Ibra. Loolu nag du génn di xeex ni nga ko waxee. Waaye aw melokaan la.
Aw melokaan la.
Waaw, jëfin la. Fulla la ko fayda la. Mooy la la war nga def ko, ndax boo deful la la war, ñeneen def ko si sa place. Su boobaa nan koy defee xañ na du bokk ak na la gënal. Waaw, moom daal sëñ bi daal, moom daal baayam di Cheikh Ibra Fall, di sëñam ni Modou Mbenn, moo ma yónnee cant yii ak ngërëm ak ñaan. Da koy ñaanal. Sant ak ngërëm moom ku deful dara doo ko am. Waaye nag moom moo am ñaan, sañ a ñaanal doomam, sañ a ñaanal ab taalibeem, sañ a ñaanal xaritam. Loolu nag moom la ma yónni woon si moom. Yàlla na suñu borom boole na si nag ñun ñi ñëpp nag ñu tàbbi sa biir. Bis bi yàlla na nga ko yàgg a taxaw. Ba ni ma ko waxee rek, yóbbu ko foo xam ne kawe na njort ñëpp. Ndax ndey Seynabou Ndiaye mooy ndey ñëpp.
Mooy ndey ñëpp.
Mooy ndey ñëpp.
Mooy ndey ñëpp.
Waaw, loolu suñu borom dogal.
Waaw, moom la dogal.
Waaw.
Moom la dogal.
Loolu la suñu borom dogal.
Moo ko dogal.
Waaw, bëgg dem bi ma dee Xuru Mbàkke si màggal ga. Ji sëñ Taala, sëñ Abdou Roqee di def si teen bi maam jaar doon jukki.
Waaw.
Keroog laa fay soog a dugg ci teen boobee. Bi ma nee ba xool, dama foofu sama xol bi dafa sori.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma ne li ñuy daw di wuti fépp daal mi ngi nii rek. Teen boo xam ne dañ ne fii la soxna si daa teg ku tedd ki nee si Dakar.
Waaw waaw
Di ñëw si teen bii di fi jukki. Lu muy yóbbul sangam ba sëñ Mor Sali. Waaw, léegi nun nu yaakaar sëñ Tuubaa nun léegi lu foofu njariñ li fan la ne feneen fu dul foofu?
Foofu rek la nekk.
Amul feneen. Te mi ngi nii rek. Mooy soxna su baax si rek. Ah, ndax ba Cheikh Fall takkee, dafa ànd ak moom. Dafa ànd ak moom, nangu ànd ak moom. Si moom la soqi ko. Waaw, te mu doon boroomu cër nag. Waaye cër ba li Cheikh Ibra def si Cheikh Ibra def si moom la ko jànge. Ndax koo xam ne ki yow fa nga dëkk, bu nit defaanu lixoor bu dawee ba dugg sa suuf sa sax rëcc na. Loolu weesuwul ab cër.
Ab cër.
Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee sëñ Tuubaa dane ko: man xaw ma dara, aw ma dara, bëgguma dara, yow rek laa bëgg. Fàtte juddu baag, xam-xam baag, alal jaag, teraanga jël lépp, amu si soxla. Mu ñëw su wàcce boppam. Loola nag moo ko may lii moom tey. Kon nag sëñ bi, yàlla na nga ko yàgg a taxaw.
Suñu xaas bi da bis ñuy waxtaan moo ko nettali. Moom nee na Sëñ Tuubaa bi nekkee Njaaréem, dégg naa àjjana dafa mos a ñëw ci moom. Di sant loolu nan ko boobaak léegi dafa def léegi ma diggoon lépp gis naa ko. Ndax waxtu bu nekk may gis njariñ loo xam ne ci yow la bàyyi ko di ñëw ci man. Nee na si tuuti sawara yi di ñëw ci moom. Du jooytu nag dama amul genn wàll goo xam ne jóge na ci yow di ñëw ci man. Mu ne ko loolu moom Yàlla fanq na ko. Donc mu yàgg mu ne ko waaye leen laa xam ne sëb cër mooy ku dingat Ibra Fall. Waaw, mooy sëb cër.
Waaw, ku dingat Ibra Fall.
Yàlla Yàlla musal ci dingat ko.
Yàlla musal. Waaw, xanaa ñu ñaanal ma kon ñu jéem a kii rek waal ndax sëñ dañu dama bëgg a demaat fële rek. Fall, dimbali ñu rek. Yow xam nga yow noog yow a yem ci yëf yi. Barke Cheikh Fall noo si yem. Nanu sëñ bi ñaanal rek. Waaw, aca waaw, kon nanu sëñ bi ñaanal ñu dugg ne su ko defee yow xam nga lépp rek. Amin, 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 amin Fall.
Amin. Ay kàddu ci sunu wajur woowu, suñu sëriñ. Ndax moom bu ma ko gisee rek day mel si Ablaye Fall laa gis. Waaw, amu ci sax sikki sàkk te xam naa ne ñoom ñaar ñeen rek lañu. Waaw.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñeen jenn jëmm jee. Doon ñaar. Kenn kenn ki la. Te xam naa ñoom ñaar fu ñu jaar foo xam ne kenn du ko wax ci télé wala rajo. Waaw, te wóor na ma ne moom sëñ Moodu bi muy wane ginnaaw dénk na ko njabootam.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax ñoom dañoo sore woon lool jaxasoo.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Moodu lay wax waxtu nekk dem na ko fa. Waaw, 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin.
Wallaay.
Waxtu wu ne rek daan toog ba waxtu ba mu guddi suuf sedd. Mu taal oto daan ne maa ngi daan ne si kër Sëñ Moodu mel laa jëm.
Wallaahi.
Waaw, bu demee ñu waxtaan li waxtaane ba waxtu wala soob mu sëñ Moodu wàññi ko waat. Waaw, loolu nag kon nun na xam ne nun ay bu fekkoon ne armée la day na ko wóor ne ci sàppe si kanam ci la ñuy taxaw. Waaw, du làqatu ci ginnaaw mukk. Waaw. Waaw, fas nañ yéene ak pënd ak coono. Xam nañ sax loolu suñu borom wàcce na ko ci pënd ak coono, waaye ñun fas nañ yéene Taxaw ci kanam ñu ñii nga xam ne nooy ay taalibe di doomam, ñu dékkul ko coono yooyu.
du ko jege mukk.
Waaw, ndax loolu dong lan maam Cheikh Fall boole ak moom. Waaw, te ku ko gis xam ne gis nga maam Cheikh Fall. Nañu dimbal na ba liggéey bi nga bëgg a liggéeyal bu su dara yàqoo. Waaw, nañ ko dox ànd ak moom ba yóbbu ko fi mu bëgg yóbbu ko fa. Yow sëñ Daamit ñu ne sant suñ cant bopp, ndax yàgg nañ laa xam, du tey yii lañ mës a jaxasoo. Waaye ban xàmmee la da nga ne bëri rek nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ba ci suñ daayira boobu nga xam ne mooy daayira Sidaati Maam Serigne Fall yi, xam naa lii rek la sëriñ bi doon waajal ci yow. Ñëpp doyloo woon la mbooloo mi jël kàddu mboolem sëraat yi teg ko sa loxo. Da ko daan jotal di ko jotal alhamdulilah rabbil aalamiina. Kon bu sëñ Amdi Fall moo mel ni ñëwee nekkal Cheikh Ibra, ah, jëlaat baatu Cheikh Ibrahima Fall ak kàddu googu teg ko sa loxo. Kon loolu Cheikh Ibra Fall lenn lu nekk da koy waajal.
Alhamdulilah.
Waaw, te keroog wax naa ko ca raay bi. Bi sëñ bi rombee di wër di àgg ci boppu raay ba, foofu gaar bi yam. Sëñ bi mu demee ba wàññeekuwaat, ma xool topp ci sikkat, sama xol dafa sedd.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ma def noonu murid yi def. Ndax murid bu xolam seddee day daanu jël.
May li daal sama borom daal moo mën a fay. Ndax sëñ Modou Fall Mbenda, keroog bi sëñ bi nga xamee ne maam Serigne Fall mi ngi seet si liggéey raay bii, te sëñ Mourou Samba Mbacké di ko liggéey, ànd ko njaboot maam Serigne Fall gépp. Mu ngi yaakaar naa mi leen dableen dula wala mu dableen Xuru Mbàkke. Te keroog maa leen sëñ Modou Fall Mbenda kat moo yor oto bi di ko kondi Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, may leen tey jii maam Serigne Fall li doon yéene mooy ñëw ba ëgg si fi gaa fi raay bi yam, waaye fee la wàññi koo nag. Waaye fa wàññi koo woon nag, sëñ Modou Fall Mbenda tey jii moo ko àggaleel. Ndax tey jii sëñ Modou Fall Mbenda mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ Amdi Fall mii ñu tudd ko sëñ Moustapha Fall. Muy Moustapha ba pare ba noppi di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba noppi jàpp naa ne doomam moo yor oto mi di ko conduire. Kon Cheikh Ibrahima Fall fay na ko. Kon Cheikh Ibrahima Fall fay na ko. Kon sëñ Modou Fall Mbenda lam defaloon Cheikh Ibra, Cheikh Ibra delloo na ko jëf jëf. Delloo na ko jëf jëf. Moo tax ñoom seen jëf du naax saay. Waaye yow da ngaa jaay sa njureel jënd ko taalibe. Waaw, noonu nga def. Waaw, kon yaa nga xam laa. Yaa ak sëñ Cheikh moom mee ca Amérique. Ak taalibe rek moo leen mas a ñor. Waaw, kon sëñ bi na xam ne noo ngi fii di ko déglu ci daaraam ji. Waaw. Waaw, Mbàkke, sangi Mbàkke, ñu ngi la sant bu baax moom it, ndax daje gi yëpp benn la, ndax moom mit sëñ Abo waxtu daaw fi la toogoon, doon jarbaat sëñ Modou Ablaye. Keroog bi sëñ bi juróon seet sëñ Modou Ablaye hôpital, sëñ Modou Ablaye da ko ne sëñ Abo, soo fi jógee nag ma jàngal sootu Yaasin, nag ma sootu Bàqara. Soo fi jógee, su sama borom bi jëlee ma delloo sama borom, nag ma jàngal sootu Bàqara. Sëñ Abo bi loolu def ko xaal bi Yàlla dogalee bu ma dellu këram ba kii fan yii néew mu sëñ wàcc na. Bi ñëwee fii, ñu séddale jukki yi, jukki kaamil bi. Kii ki joxe, sëñ Abo dafa ñëw jox ko sootu Bàqara. Nga xam ne sëñ Abo laaju ko, waaye dafa ubbi rek yem ci sootu Bàqara. Waaw. Waaw, kon loolu ak tàggatoo la. Te it loolu day wane Cheikh Ibra Fall mbiram leer na.
Leer na nañ, wallaay barke.
Cheikh Ibra mbiram leer na.
Leer na nañ, waaw, wallaay leer na nañ.
Cheikh Ibra mbiram leer na.
Wallaay Fall, wallaay.
Waaw.
Jërëjëf.
Loolu sëñ Modou mbiram kenn du waxtaane, ndax Wax na fii ne sëñ Fall Modou Mbend Cheikh Ibra Fall la.
wallaay Fall.
Waaw, man moom maa koy jiitu.
Wallaay.
Mu ne ko moo ko yow sëñ Amdi ca jàkka ja, moo ko Amdi, yow julli wàcc na la, yaay Cheikh Ibra Fall. Yow julli wàcc na la, yaay Cheikh Ibra Fall, daana ko nan toog maa yow.
Wallaay, wallaay.
Waaw, da ko yaay Cheikh Ibra. Waaw, julli wàcc na la. Am na sëñ Baye Daam, Baye sëñ Cheikh Mbacke Fall.
Waaw.
Ñëw ni fii ci mbale mi ànd ak sëñ Badara doomam. Naa ko jox ko lettre mbale mi. Sëñ boobu laay ne ko soo demee kon ne leen sëñ Cheikh Jëmb bu annoncé ba annoncé ma annoncé, waaye sañu ma ko jiitu ci annoncé, ndax sama kilifa la. Nee na sëñ am ni sëñ Baye Cheikh Mbacke woon ne ko ñu lay ñaan kat nga yàgg fi dem bay Cheikh Ibra. Mu ne ko bu ma ko waxati. Mu ne ko xanaa xamoo sëñ Cheikh Jëmb moom mii maa koy jiitu. Waaw, soo demee na nga ko wax. Waaw, keroog ba sëñ Cheikh Mbacke Fall ñëwee fii di jaale si, keroog la ma wax loolu.
Sëñ Cheikh Assou Ndiaye.
Waaw, sëñ Cheikh Assou Ndiaye. Kon Cheikh Ibra Fall moom mbiram lépp leer na. Waaw, ñi muy liggéeyloo tànn na leen.
Tànn na leen ba noppi de.
Jëwriñ tànn na leen. Waaw, kon nag neen sëñ bi daal na fi yàgg lool. Ndax ñu boot ci ginnaawam njaboot yëpp. Waaw.
Jërëjëf.
Kon Fall ñu ngi jégalu baax.
Borom Ndar Faal, surtout soxna say Njaay. Cheikh Moodu Mustafa Fall mu Seexi Abdoulaye Fall, jant ba leeral jannatu laay bëgg a wax fi ay jugoom. Borom Ndar Fall mooy doomi Saalum ak Kajoor, sotub damel tey genn góor, di doom ci maam Faati ko bar Kawlax la feeñ jamono.